Waaye nag xibaar bu bees bi nga xamante ni mën nañ ko dolli ci mbir mi, au delà de 12 personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon VIH bi, léegi nombre bi gën naa yokk, ñu ngi si 14 personnes, ndax dafa am ay arrestation yu bees yu jotoon am. Am na quatre personnes yu arrêté woon fan yi la passé, am na kenn ku ñu arrêté woon démb également. Loolu yëpp boo ko boolee, daanaka mën nañu 14 personnes porteurs du VIH sida. Donc transmission volontaire du VIH sida bi, délit boobu noonu day koy gën a maintenir bu ñu xoolee la situation des choses. Mais ba léegi nag am na yeneen arrestation. Ndax pourquoi ma koy wax? Ndax nouvelle arrestation yi nag, am na ku ñuy wax koo xamante ni turi ñoom ay initial lañu joxe. Toujours brigade de recherche bu Kolo bu Kër Massar mooy def liggéey bu am solo, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy Seneweb bi bind article bi. Alors un certain F Ngom, voilà, moom technicien en surface la, dañu ko daal di tegaat loxo, dañu ko teg loxo moom tamit, ak ki nga xamante ni moom mooy CAB Guèye, moom tamit dañu ko teg loxo. Moom nag ab hôtelier la, c'est-à-dire koo xam dafay liggéey ci hôtel yi. Am na beneen ñetteelu nit boo xamante ni également moom la ñu daal di tegaat loxo. Ñoom ñëpp dañ leen war a présenter li nga xamante ni moom mooy les enquêteurs. En tout cas ñu mujj enquêteurs yi lañ leen présenté. Pape Bigué moom tey juge bi lay jàkkaarloo, juge du premier cabinet. Ndiaye, affaire bi chaque jour évolution, chaque jour arrestation, chaque jour. Nan nga gisee nouvelle arrestation yu bees yi ak feebar bi continuer di yokk seen biir?
Waaw Ousseyn, xam nga wax waxaat du bëri wax. Waaye comme que phénomène bu bees la. Mënoon chaque jour ñuy jàpp ay nit. Kon li ñu man mooy chaque jour ñu di nit di ci wax. Te chaque jour nga dégg ci lu bees. Xanaa kay di laaj maanaam ñii ñi suturaal luñ ci jublu, ay F G ak ay C Jóob ak Loolu pour lan la?
Initial. Comme nee nañ Pape Cheikh Diallo kay.
Ah waaw. Pape Cheikh Diallo ni Jibi Daraame.
Waaw.
Ah. Tudd ñeneen ak ñeneen ak kii ñu jàppee RTS nii war ko Pape Djibi Biram Gueye moom.
Pape Djibi Biram.
Lu tax ñu tudd turam? Maanaam xam nga Sénégal moo tax daanaka débat yu bari dafi souligné wu dafi suleeku. Nit ñi war ci def attention bu baax, parce que man damaa xamul lu ñu bëgg. Parce que kii li muy def dañ koo diine yëpp ko sib, dañ koo bañ sax, dañ koo araamal. Sa aada bëgg ko, sa diine bëgg ko, sa aada bëgg ko, kon lu ñëpp bañ la. Nit nekk ci ba am ci feebar boo xam ne mi ngi koy wàll te kenn bëggul mu wàll ko sa mbokk. Te kenn bëggul sa mbokk doon ko. Buñ ci jàppee 10 personnes, suturaal sept yi, trois yi ñu nangoo wax seeni tur. Dañoo war di jaar ci seeni tur ak seeni sant. Buñ xamee dëkk bi dëkk ñu wax ko, buñ xamee seen turu ndey ak seen turu baay ñu wax ko. Ba tey jii su génnoon nit ñi ko xamut ak seeni image. Parce que tey jii mën nañ cee jàpp ne di ko suturaal ba bàyyi ko. Mu dem di wutu doxaanus ndawoon ba am ko walaat ko sida. Mais bu ñëpp amee seeni image xam leen, sida bi moom fa mu yem dong lay yem. Kon nañ bàyyi suturaal bi. Am na ñoo xam ne seenub sag moo xawee ko, suñ borom moo leen weer. Kon bu leen jéem a suturaal. Beneen bi ci topp mooy li ma ci waxoon démb rek laa ciy waxaat. Ñi ngi jaajëfal gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom ñooy xeex. Jàng ñoom ñooy xeex góor jigéen. Ànd sàmm jikko yi xeexuñu góor jigéen. Mënuñu koo xeex. Amuñu xelum xeex ko. Amuñu xam-xam bi. Gendarmerie bu Kër Massar bii ñoo bañ góor jigéen, ñoo koy xeex. Ndax ban déclenché arrestation yi ba léegi gis ngeen ko. Teggiwuñ seen tànk benn yoon. Te du Kër Massar dong la góor jigéen yi nekk. Ni mu amee Kër Massar noonu la amee fépp. Mais ñoom bañ guñ ko bañ moo tax ànd ko gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne bokkut ak bii fi nekkoon. Waaw, jàmbaar yaa ngi nii. Ñii daal ñoo bañ góor jigéen moom. Ñii moom bëgguñu góor jigéen. Ndax amuñu ci lu ñuy nëbb, amuñu ci lu ñuy bañ, amuñu ci lu ñuy làq-laqal. Kun jàpp buñ mënee wax sa tur dinañ ko wax, buñ la waree fisal dinañ la fisal, te loolu mooy dëgg. Boo yoree kaaraange réew mi ñu dénk la ko, da ngay aar nit ñi ci fépp. Moo waral sida bii nga naan 14 am na ko, 15 am na ko. Moo tax daal dañoo war a toppaat bu baax li nga xam ne mooy góor jigéen yi ak fan man di nekk ñu génn leen, ku ci man di bokk. Man li ma gëm mooy buñ leen suturaal. Bala maa de ñaan am na kilifa yu ci bokk ak bu ñu liste bi génnee, loxo de loxo du dem gémmiñ. Góor jigéen kilifa doon góor jigéen. Kilifa moom kilifa la. Koo dégg ñu la góor jigéen la, du kilifa. Man nga koo jàppeeb saay-saay. Kilifa du doon góor jigéen.
Góor jigéen ab saay-saay a koy doon. Te góor jigéen it, liñ ci gëmal nit ñi amu ci. Góor jigéen, waaw, dañ lay financé. Góor jigéen yi Sénégal yi, yi ci Amérique ak yi ci France ak yi ci Sénégal yëpp a pauvre. Kenn yoru ci dara. Góor jigéen ak bëgg-bëgg la, te du bëgg-bëgg bu baax. Moo yow mi nga xam ne sàngara rek nga bëgg. Yaa góor jigéen doo nga yem, ndax góor jigéen it, maanaam ci misaal bëgg-bëgg la. Am na koo xam ne moom bëggu jigéen, góor la bëgg.
Loolu la bëgg.
Yow jigéen nga bëgg, kii sàngara la bëgg. Soit la. Mais pas boo nekkee góor jigéen da ngay am xaalis, da ngay di non non non, dañuy wax rek. Tey nag xam naa ne dinaa dem tribunal fekke ji Pape Birame ba xam liñ koy jiiñ moo ko defam def ko. Bëgg naa ko, ndax bëgguma tamit comme li gars yi def.
Waay, toog
jàpp na nit rek nga acharné wu ci kawam. Góor jigéen la nii, parce que am na famille. Te bu doon góor jigéen lor nga ko, lor sa bopp. Moo tax daal tey dinaa dem seetaani, diglu ba xam li ñu koy jiiñ moom la. Bu dee mooma nag, bu subaa naa ci am beneen xalaat bu bokkut ak bi ngay waxee.
beneen xalaat D'accord, mais Ndiaye, beneen xibaar boo xamante ni également Libération moo ko bind. Toumane, bëgg naa nga illustrer ma un peu article Libération bi à la une. Moom ci li nga xamante mooy page 4, voilà, le nombre de porteurs du VIH sida, wax naa ko sànq, passe à 14. Ki nga xamante dañu ko daal di teg loxo, intercepté mercredi Thiès, l'un d'eux, Cheikh Ahmadou Gueye. Waa ji Ahmadou Gueye la tudd, dafa sëy, maanaam dafa takk jabar semaine bee passé. Je ne sais pas pour lan moo nekkoon intention wu takk jabar bi, pour maquiller li nga xamante ni moom mooy tuuma yi jëm si moom wàllu borom ñaari tur yi. Mais en tout cas ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmadou Gueye, moom daal mec semaine ba la passe la dem takk jabar, def mariage am, te moom porteuru VIH sida la. Le nombre de porteurs du VIH sida passe à 14. Intercepté mercredi à Thiès, l'un d'eux, Cheikh Ahmadou Gueye, s'est marié la semaine dernière. Maanaam moom dafa am feebar bii di sida ba pare takk na jabar semaine bi la passé. Libération moo ñu jox xibaar boobu. Mais Ndiaye, loolu doy na waar.
Mooy li ma la wax, xam nga nii ñu ko defee nii. Kenn ko da ngay jël sa wàll ca nag wa. Ahmed Gueye góor jigéen la. Dafa am sida. Takk na jabar barki démb. Waa quartier bi moom kenn du nattable ki ñuy wax kum doon. Mais boo fi naan ay see Gueye ak ay see Jóob ak yooyu, nit ñi duñ xam. En réalité, jëru sàng sutura. Li ñu koy waxal bu dee moo ko def, jëru sàng sutura. Te sida bi, maanaam daal damaa yaakaar na fa corona bi eggoon ak Sénégalais yi dina fa egg ak noonu. Dem ba nan bu kenn jox sa moroom loxo. Koo kan koo kan koo cas contact am naag cas communautaire. Yaakaar naa daal fépp foo xam ne corona bi yóbbu nañu fa, sida bi dinañu fa yóbbu. Loolu lépp nag li ñu ko yóbbu mooy roy dàq. Li ma wax démb ak ñàkk gëm sa bopp. Dafa am nit ñoo xam ne dañu am complexe. Tey jii da ngay ànd ak nit ngeen dugg ci benn baar, mu jënd bitéelu sàngara naan. Nga gis nit ñi naan, nga am complexe daal di naan. Ñu ci baree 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 bari complexe moo leen dugal ci liñ nekk. Mais du lu ñu xam ci seeni waajur, du lu ñu xam ci famille bi ñu dëkk. Te ay famille yu baax sax en général la ñuy bokk. Mais ñàkk am maanaam dignité, roy dàq. Ba lépp loo gis nit ñi di ko def rek, su yow ajur sax ñu la ci dugal, boo xoolee rek gis rek da ngay copier. Waaye xam nga ne lu toll ne góor jigéen nga xam ne mala yi sax maanaam seexlu nañ ko. Te suñ borom ne doomu aadama mën naa góorgóorlu ba raw malaaka, waaye mën na yées ba romb mala. Yaakaar naa doomu aadama nag bu demee ba yées mala, kooku effacé ko ci société bi jot na. Parce que li muy yàq ëpp li muy defar. Te li ma waxoon démb laay waxaat. Ñun sénégalais yi li ñu war a def mooy taxaw ñun ñëpp. Daan na góor jigéen bëgguñu ko. Te loi bi, comme que loi bi suñuy loi la. Assemblée bi suñu assemblée. Tribunal yi suñuy tribunal la. Ñun sénégalais yi, duñ fa àtte xar, duñ fa àtte bàyyi ma. Dañoo war a taxaw daan ne lii lañ bëgg. Ñu defal ñu ko. Ñun moo ñu gënal sax criminalisé. Képp koo xam ne jàpp nañ la ci mbir mi, buñ leen dajalee ban pare ban bari, nu taal kon ne di waraat. Bu ñu dajalee ba mu bari, ñu kon ne ñu taal kon ne di waraat.
Xool lu waraat.
Parce que loolu waruñu koo ragal. Parce que ñun il faut ñu dindi complexe suñu diggante ak tubaab yi. Lii tubaab yi bëgguñu ko. Buñ defee lii duñ am financement. Buñ defee lii, gis nga ñun buñ juddoo ba léegi ñu ngi dund. Financement ngi ñëw te wàññiwuñu dara. Financement yi ñu tubaab yi jox, moo xam ONG góor jigéen yi la, moo xam franc-maçonnerie la. Jëriñu ñu dara. Lim ñuy jox ak di ñu ko lebal ak di ñu ko may féetewuñu fenn. Moo waral lii nu dal tey dal nu.
Mais Ndiaye,
Boo gisee ñu jox ñu seeni aide ak yooyu yëpp, Pour mën a placer seen yu bon yi ci réew mi képp la. Mais bés bu ñu gëmee suñ bopp ba taal fi ñaari góor jigéen, ba àddina bi yépp xam ne Sénégal gii bëgguñu góor jigéen. Poutine nu mu def? Poutine maanaam dafa wax ne sax association yi nga xam ne ñooy protéger góor jigéen, terroriste, ay terroriste la leen déclaré. Loolu la Sénégal war a def. Képp ku jàpp muy góor jigéen, ñu jiñ la, ñu jàppale ab terroriste. Terroriste moom luñ ko war a def, rey ko sax dagan na.
Acte criminel la.
Voilà.
Mais Ndiaye, li ma la mën a laaj Ndiaye, mais Ndiaye, est-ce que xam nga ni waa ji, selon Libération, ah, moo ko bind article bi, naka ngay amee ne yow porteur du VIH sida nga, coow am, mu leeral na xëy na à tout moment mën na la laal, ci même semaine bi nga profité takk jabar?
Loolu du dara.
Non, maanaam da ko mën na ko transmettre volontaire, de manière volontaire.
Mais léegi yow, góor jigéen gi nga xam ne daa dem ak moroomum góoram ci jàkka di julli. Jàkk ji ñuy jullee ñu koy sëy, loolu luñ ci jublu? Jubluwuñ ci. Dañoo ñàkk fu ñu sëy, ñàkkuñu ko. Ñi dem ba ci armeel di fa sëy, ñàkkuñu fu ñu sëy. Mais pour le moment dama ne la ñoom jubluwuñ ci. Maanaam génn nañ ci lislaam bu yàgg ñoom. Yow li ngay sóoraale ak yi ngay bàyyi xel, ñoom bàyyiwuñ ko xel. Ay nit ñu romb xel yi bàyyi ma lañ. Bàyyi ma yi ñoo leen féete kaw. Kon ñooñu yaakaar naa romb nañ foo xam yow li ngay xalaate, bu fekkoon ñoom fi la ñuy xalaate, góor jigéen sax duñ ko doon. Maanaam kii soxna la, xamu amul sida, dinaa ko wàll. Non, non, ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp ñoom. Ñoom xooluñu li baax, xooluñu li dagan, xooluñu li gën ci réew mi, xooluñu li gën ci seen bopp. Maanaam góor jigéen sax daa baaxut ci jëmmi ki nga xam ne mooy góor jigéen. Arrangé wu ko, jigu ko. Mais mi ngi koy dund. Mais ku dem ci jàkka yi sëy kay, takk jigéen wàll ko sida dalaa jaaxal. Ku dem ci ay armeel di fa sëy. Maanaam ñoom yemuñ, ñoom dañoo ñëw ngir yàq jikko yi, yàq nit ñi, yàq àddina bi. Ci loolu lañ nekk. Mais ku góor jigéen kay, bu takkee jigéen wàllu ko sida, du moom dong di. Ñii ñu fi jàpp ñëpp am nañu jabar. Lan moo tax benn xamee loolu seen bopp protéger wuñ seen i jabar? Maanaam góor jigéen xeetu mbonte la goo xam ne képp ku ci dugg amul looy bañ. Soo waree rey nit, gis nga ñiy dem ci margo yi di tëdd nit ñi. Voilà, kon kay wax dëgg Yàlla nag ñooñu yoruñu xelum doomu aadama.
Waay, doy na waar, doy na waar. Loolu la ñuy wax fait divers, tubaab naan ko, tubaab mooy wax fait divers, olof naan xew-xewu jamono. Mais ba fa am benn waay bala ñoo dem ci beneen aspect yi muy suñu naataango sénégalais yi nekk foofu ca Maroc, des aveux surréalistes, maanaam ay maanaam ñu tuumaal dara nga nangu ko, mais li ngay expliquer nit ki mënu ko comprendre en fait. C'est-à-dire que Lamine Sall bii nga xam ne dañ ko teg loxo démb, moom mu jàpp benn xale boo xamante ni xale bu ndaw la, daanaka su ma juumul 7 ans la am ci âge côté yooyu, te et puis jarbaatam la, mu tëddee ko ba pare rey ko. Bi ñu ko tegee loxo moom mu nekk noonu, gis nga ñi ko jàppoon sax ñoo ko doon xaw a dóor noonu yooyu noonu. Moom nee na bu mu gisee xale bi, jarbaatam bi, da koy jaawaleeg exam bi nga xam ne da ko trahir. Mais Sénégal tamit, maanaam sa jarbaat, sa ex trahir la, nga gis xale boo xamante ni moyenne d'âge am 10 ans la, nga tëdde ko, rey ko, parce que tout simplement daf la nga ko jaawale sa ex. Maanaam soo ko gisee rek sa xel sa ex lay dem. Ba pare ñu wëlbatikuwaat ni papa ji daal moo ko yarul yar bu baax, papa ji daal moo ko waroon a yar, moo ko waroon a éduquer, éduquer wul. Devant les enquêteurs loolu la wax.
Mu ne papa ji moo ko yorul.
Waaw, papa ji daal moo ko joxul éducation bu baax.
Moo jox éducation waa ji.
Waaw.
Dëgg dëgg tooñ nañ papaam de. Wax dëgg Yàlla de, bàyyam li mu war a def lépp def na ko. Ba mu juddoo daal mënoon na koo rey ni mu def doomi jàmbur ji. Mënoon na ko bundu xataal wala mu génne ko kër ga. Waaye loolu lépp def ko ko. Da ko yor ba mu toll ni mu toll. Moom kay danga naan dafa topp bakkanam. Ndax ba ko baayam yaree ba mu toll ni mu toll ba gis nit bëgg ko. Boobu waxul woon sama papa yaruma. Comme que nag daa ànd ak nit ba kooko trahir ko. Dëgg dëgg daa waroon wax ne sama gel bi daal li ma yóbbu, li ma nekk moo ma ci yóbbu. Waaye baayam yóbbu ko ci. Ndax mbëggeel ga mu bëgg ndaw sax ba koy jaawaleeg nit di ko rey, bëggu ko baayam. Ndax ñu niroog baayam bari nañ. Te rëyut baayam, rëyut ku niroog yaayam. Ku niroog ab exem. Nee na loolu nag day am. Loolu day am. Du neex a expliquer nag. Pexe seytaane la. Non si day am. Da ngay gis koo xam day xëy xëy rendi ay doomam. Mais doom yi, bu leen di image dañ koy dañ am na ñoo xam dañ leen a yàq.
Waaw, dañ leen di yàq.
Waaw, mais nag ku réglé wul dëgg la ñuy yàq. Koo xam ne loo romb dugg ca.
Waaw.
Maanaam man ngaa tooñ nit, mu def la loo xam ne dootoo génn kaso. Comme ni Abdou Nguer def, comme romb tooñ la. Man ngaa def nit mu sëlbu la, nga dal ci loo xam ne si dara leen doo génn kaso. Ndax da ngay am nit ñoo xam ne dañ lay def loo xam ne soo tiimee sa doom day mel ne ginaar nga tiim.
Day mel ne ginaar nga tiim, yow doo gis jëmmi xale bi. Loolu saytaane da koy def. Xabtal da koy def. Sago tamit da koy def nag. Ñett yëpp mën na Nit mën naa reew, topp bakkanam, ba lépp lu ko xelam may rek mu ne am na fitu def ko.
Sago da koy def.
Am na ñoo xam ne saytaane leen ci dugal, am na ñoo xam ne dañ leen yàq. Damaa xamul ñett yi bu mu ci doon nag, waaye bu mu ci mën di doon moom, kii mérito dund. Man bu rayoon mag du ma naqari. Mais gis nga xale, man kuy dóor xale sax bëgguma koo gis. Waxuma laa nag nga koy finaal ba egg ci di ko rey. Kon li ma d'accordoon mooy ñii ko jàppoon, ñu fa yaloon seen, man fa yaloon seen bopp laa gis, ñu rayoon ko.
Ñu rayoon ko.
Ñu rayoon ko ñoom. Ndax dafa am loo xam ne nii la olof naan dëkkub dóore dëkkub fayoo ko tasoon. Gis nga am na loo xam ne bu ñu bëggee mu jógee ci pénc mi, ku ko def rek ñu def la ko.
Ñu def la ko.
Ku ko def rek dañ la ko war a def. Loolu yaakaar naa moo fi jëlee affaire ñaawteef yi. Parce que ay bu ñu demee ba ñu topp ay affaire góor jigéen, nit ñi di mer lu toll na weeru koor sax suur ne ci te mënuñu cee bañ a nekk. Nga xëyaat indil ma beneen kaa ne ma kii dafa tëddee xale bu tuuti rey ko. Ba pare ne sama bi ex laa ko tegoon.
Xale baa ngi noonu sax.
Kon yaakaar naa moom
xale bi mu kii tumaani mi ngi noonu. Xale bi boo xoolee amul sax
Gis naa ko, gis naa ko, xale bu ndaw bu jigéen la bu tuuti. Muy jëf ju ñaaw a ñaaw yoo xam ne kii dëgg-dëgg tëj ko kaso sax nag moom méttiwut ci moom. Tëj ci kaso kii, tëj ko kaso moom méttiwut ci moom. Li ñu war a def daal mooy man sa waay sama almet ak sama pétrole rek laa yor fi mu toll nii.
Ah bon?
Taal rek laay gis.
Ngay doxantu ak moom.
Taal rek. Man moom li ma bëggoon mooy nuy taal. Gis nga malien yi moom yoon wi nu jël. Moom daal mooy bi baax. Ku fa sàcc yëfi jàmbur, Nu taal la.
Ñu sàcc.
Dañoo war di taal sëñ bi. Bu ne woon ah këree xale ba de taal nañ ko. Di nga fi gëj a dégg xale buñ rey. Mais yow xale yi dañ leen di sàcc, duñ feeñ. Di rey, xoolal lu tuuti lii. Ah nga xëy na boo ko xoolee kenn ku ne sa xel ci sa doom lay nekk. Imagine lii tey jii ay parents nu ñuy nekk ci société, nu ñuy dundee ci. Ah jëf ju ñaaw ji bu ko Yàlla jëloon boppam méttiwul. Lu ne mett sax mais da nga ko mën a meñcee. Mais koo xam ne dund nga ba toll ni nga toll war a yor say wayjur, nu leen fi ñukk toroxal leen, toroxal sa bopp, bëgg a dem noonu tëdd ci kaso bi. Dee sax a koy tane.
Waay, doy na waat mu nekk noonu. En tout cas waa ji instant bi yóbbu nañ ko mandat dépôt. Xam naa nag.
Mandat.